Si Njaay, kaay. Si Njaay, kaay. Baax siñ bi léegi yow naqari nga deret de. Ah, lépp nag yëg naa ko, waaye man duma la topp ci lenn. Waaw, ndax xam naa ne xelum xale la jàpp, lu mu néew néew maa la mag, sa mag laa. Damaa bëgg nag lii nga jugte nga teg ko ci suuf, ndax man sa mag laa te ñoo bokk ndey ak baay. Dégg nga li ma la wax? Ay, lii ngay def nag moom yëfi xale la, mag day am fulla. Yaa ngi may xeeb, damaa gàtt ni, waaye maa la mag. Xam naa nag li ma amul sikkiñ a tax nga may yeb, ndax yaa ngi ràcce sikkiñ bi di ma di mel ne ku may ruube. Cër nag moom danga ma kaa war a jox, te sama papa bi muy génn àdduna woo nañu ñu ñaar, wax nañu lu leer. Loolu nag damaa bëgg nga bàyyi ci xel. Loolu laa amoon ci li ma lay wax. Waaw.
Pare.
Pare naa, waaw. Ah, si Njaay mi moom léegi ñàkk na kersa di. Waaye baax na, maa ko def. Li nga ma wax lépp su ma la ko jàppaloon, xam nga ne léegi kenn dootuñu déggati. Yow nga toog ak Mori mi duul duul ko ci man bay bëgg a dee, ma jàppalu ma la nga may jàpp. Waaye Mori mi kuñ jara seetaan, ndax li mu war a wax si Njaay mi ba si Njaay merem dina ma jaaxal lool.